Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni nga koy defee à chaque fois rek, saa bu actualité bi tollee fii. Donc naam, dañuy dalal ki nga xamante ni moom mooy Mass. Yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté. Donc day wax ci actualité yu demee noonu, politique, rawatina jamono ji ci wàllu Nicaragua bi nga xamante ne ni xale yaa ngi fay dem. Donc am ñoo xamante ne rapatrié fii, ñoo xamante ne ni plus de 132 personnes yoo xamante ne ni dañ leen a wàññi. Donc li fi xew ak li jot a am ci loolu yëpp daag, yaakaar naa dañ ci waxtaan. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV ñi seetaan, après ñu dikk ak moom ci waxtaan bi. Grand Mass, maa leen di la ziar.
Waaw Abdou, maa ngi lay fay, di la doolo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Feeling Dakar yëpp, di nuyu waa Sénégal, di ñaan Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba mu dëkk, Parcelles Assainies ba mu dëkk 1 ba 26. Di ziar Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp. Di ñaanal tam kilifa aada yi, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal quoi. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla nañ leen fa génne. Ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla na suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu ci seen kër. Képp ku nekk li nga yëngu tam, Yàlla suñu borom defal daal xéewal nga am ci lu kawe sa njort. Jërëjëf.
Donc duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Sàng bi may lay présenté, donc yaa ngi dégg mu naan ci wàllu Nicaragua bi nga xamante ne ni suñu nday yu bari dem nañ fa ngir bëgg a jàll. Donc yow amoon na ay jamono yi nga xamante ni demoon nga ci gaal geek yu demee noonu. Tey boo ñu amoon loo ñu mën a wax ci yoonu Nicaragua bi ak xale yi nga xamante ni ñu leen di rapatrier?
Waaw, rapatrier bi moom vraiment rafetlu wu ma ko, parce que Nicaragua sax mu wute na ak gaal yi, parce que gaal yi ay 400 000 ngay fay, 500 000, mais Nicaragua bi yaa ngi gis gars yi ay 5 millions la ñuy fay, ñii di fay ba 6 millions, ñii di fay ay 4 millions 500, ñii di fay ay 3 millions. Yaa ngi dégg, vraiment muy lu métti loo xamante ni ñu ci bëri dañu miraas seen bopp. Ñii dañ jaay seen terrain, ñii jaay seen place, ku ci nekk def ay sacrifice, ñii seen mbokk dajale jox leen, ñii seen yaay teggi natt jox leen, ñu dem ba yegg foofu ñu indiwaale. Vraiment métti nañ, métti na trop. Te xam naa ne état bi moo leen waroon appuyer ci côté boobu. Parce que buñ demee ba tey ñu bëgg ne signé accord yoo xam dañuy d'accord pour ñu indi leen, parce que maa ngi dégg ñu ne am na beneen vol bu war a ñëwaat le 22 bi. Kon déjà métti na trop. Kon waaw, yoon Nicaragua bi, man nag samay mbokk yu bëri dem nañ ci, ba man mii di wax yow sax naroon naa ci dem. Mais biir muy metti moo ma daaneeloon vraiment, te man du ma sacrifier sama bopp, parce que war nga xool sa état de santé balaa nga, parce que yoon wi métti na métti goo xam ne ay 10 jours, 15, ay 18 jours, ñii di def ay 15 jours ak 17 jours. Ak coono bi nga xam ne moom la ñuy dund biir Mexique, yooyu yëpp ku ci dem te war nga xool sa état de santé. Yaa ngi doon dégg récemment koo xamante ni dem na ba yegg New York rek daanu faatu. Waaw, loolu lépp xëy na dee moo ñëw, mais tamit di xoolaale sa état de santé ci voyage yu mel noonu nga xam ay risque la tamit da ciy baax quoi.
D'accord, li nga wax am na solo. Pare woon nga pour dem. Donc am na say mbokk yi nga xamante ni ñoom it jotoon nañoo dem, jàll nañ wala?
Jàll na ñoom ñëpp vraiment, ña nga fa moom, wax dëgg Yàlla kenn ñëw ci.
Expliqué ci yoon bi naka la demee?
Waaw.
Fu ñu jaar.
Metti rek, parce que affaire góor la, parce que bu demee tey jii ba Nicaragua, parce que yaa ngi jël ay bis. Soo jëlee ay bis nga dugg Mexique daal, mooy yoon bu fi nga xam ne moom moo gën a métti quoi, parce que boo fa demee, dégg naa mën nga daw lu mat ay 400 kilomètres wala ay 800 kilomètres, ñu jàppale delloowaat la ginnaaw. Waaw, comme tey jii par exemple nga jëm Touba, nga dem ba Diourbel, ñu delloo si waat la ba Dakar pour nga mën a delloo si, nga jóge waat Dakar pour mën a delloowaat Touba, parce que genre yooyu noonu lañ koy defee quoi. Des fois ñu jàpp leen, nangu seen xaalis. Des fois kuñ ci jàpp tey jii, surtout ban yi, des fois dafa am yoon yoo xam da ngay teggi si biir àll bi ngay xuus di jàll. Xam naa ne Baye Fall dinañu envoyé vidéo yi, après dinañ ko jàlle ci biir émission bi. Yaa ngi gis vidéo yi, ci biir àll bi la ñuy xuus, yaa ngi dégg, di teggi. Des fois nag ci àll bi ngay xuus, des fois nga daje ak ay bandi, te bandi yi booy daje ñoom dañ lay jàpp, nangu sa xaalis, door la bàyyi nga dem. Même ci oto yi boo duggee, parce que am na papier bu ñu lay laaj, soo ko amul ñoom dañ lay jàpp, fooyate la, nangu sa xaalis. Nga xam ne yow il faut que nga am sa mbokk boo xam ne mooy nekk fii, moo lay appuyer, di lay yónnee xaalis bu ko pour nga mën a jàll, parce que da ngay dem ba instant boo xam ne boo yuru dara doo mën a def, doo mën dem fenn. Parce que hôtel yi ngay fanaan, soit que li ngay lekk ak li ngay naan lépp da nga koy jënd. Ba pare li si gën a garaaw mooy biis yi, ñoom des fois fi la ñuy fanaan, te fu contrôle am poste, ñoom la ñuy wàccee quoi. Waaw.
Alors boo demee war a yegg, Lan moo lay mën a permettre pour nga mën a jàll? Parce que ñu ngi ciy dégg lu bari récemment, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Baye Fall bi ngay tudd. Toogoon na def ay révélation. Donc ci ay kàddoom nee na foofu day am ñoo xamante ni nii dañuy naan borom ñaari tur yi lañ, looloo tax ñu daw pour loolu. Tamit am na ñi nga xamante ni biñ ko waxee dañ leen bàyyi ñu jàll. Donc loolu yan la nga ñu mën a andi ci loolu?
Waaw, loolu day loo am la, parce que moom bi mu ko waxee am na ñu ko confirmer ne loolu dëgg la, am na. Parce que maa ngi dégg gars yi di ko attaqué, waxul dëgg, ah day sos, dafa ñànk, bëgg a ñànk, te demul noonu. Il fallait que sénégalais yi, nit bu waxee dara ñuy xool source bi. Émission bi diiri na presque 3 heures de temps, ba jàpp presque 4 heures de temps. Léegi dañuy coppati benn wax bu ndaw, dagg ko, sànni ko ci TikTok bi, nit ñi ci loolu la ñuy basé wu. Baye Fall daf ne am na ci ñoo xamante ni morom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen la ñuy déclarer pour dugg. Parce que discours bi ngay def mënul ñàkk, foog nga def ko. Parce que ma ne am naa samay mbokk yi pour cent déclaré wu ñu góor jigéen. Maanaam liñ leen laaj mooy adresse, ñu joxe ko, ñu bàyyi la ñu dem. Parce que am na ñeneen ñu fa nekk ñoo xam ñoo leen accueillir. Am na ci ñoo xamante ni affaire yu diine la ñuy déclaré, dama laal tarixa wala dama laal diine, ñu bëgg ma rey, moo tax ma daw ñëw fii. Am ñoo xam dañ naan ci parti politique laa bokk, dañ ma bëggoon tëj, bëgg ma rey, moo tax ma daw ñëw fii. Ci discours yooyu nag ci la gars yi di basé wu pour nga mën a bàyyi la nga dugg.
Mais est-ce que nekkul ñoom bu ñuy wax loolu dànk rafetul, mais est-ce que nekkul pour mën a sauver seen bopp moom moo?
Waaw, loolu day am, parce que ki naan góor jigéen la sax taxul mu nekk góor jigéen, xëy na dafa bëgg a dugg. Parce que des fois dégg naa bu ñu la bloqué, dañ lay mayaat sens deux fois wala trois fois. Parce que boo defee premier discours, juge bi ne nanguwuma sa bos, dañ lay may ak deuxième discours. Deuxième discours bi, bu la neexee nga changé version, ne li ma waxoon waxaatuma ko, léegi man borom ñaari tur yi laa, dama nekk sama dëkk, ñu bëgg ma rey. Te ñëpp xam nañ ni comme Sénégal fii ni fi affaire yi di demee, soo ko waxee tey mën nañ la am nga sens nga dugg. Parce que loolu kese la, mais nañ bàyyi nit wax dara ñu koy attaqué. Baye Fall ñëwut pour yàq kenn wala pour xas kenn wala pour jël wax ñaaw wax ci waxu kenn. Daf ne am na ci ñoo xamante ne loolu la ñuy déclarer pour dugg. Man nag sama dignité may nañ ma sens, mais daray àdduna jaralu ma ma naan man borom ñaari tur yi laa. Te doonuma ko. Waaw, ba pare mu ñibbisi. Parce que am naa sama benn copain xam boo xam waxtaan naa ci ak moom, moom njëkkoon na dem, parce que 2014 la fa demoon dugg États-Unis. Bi Trump di indi gars yi ñu indaale waat ko. Bi muy demaat nii ànd naag ay raxam, ay frère am dugg nañ, mais ñoom dañ ne ko carrément yow jaaroon nga fi, kon doo mën a duggee waat noonu. Il faut que nga jël avocat, déglu juge bi ba xam dina la permettre nga mën a dugg ci dëkk bi wala doo ko mën. Moom yàgg na fa, toog na fa lu mat 9 mois, mënul dugg. Mun leen man bàyyi leen mu ñibbi Sénégal. Actuellement dafa ñibbi si Sénégal, pare jëlaat vol demaat Brésil bu mu nekkoon. Parce que tamit leeral na ma ci lu bari, nee na ma même mën nga wax góor jigéen sax te doo dugg, même mën nga joxe adresse koo xam day am nationalité américain nekk fa te doo dugg. Parce que nee na ma affaire tam sens daf ci am. Il faut gars yi xamee ko ci loolu. Mais discours bi moom mënul ñàkk, ku nekk nag yaa xam sa discours ba ngay tenir. Mais Baye Fall dana discours bi nga xam moo gën a.
Ni muy waxee, boo gisee ni mu koy li ngay xam ne kii li nga xamante ne.
Non, ñaata nit a ko woo confirmer ko ci émission bi? Boo xoolee ci commentaire yi, ñaata nit a ko confirmer ne dëgg la? Da ngay dégg ko naan dëgg la sax, waaye waru ko woon wax parce que sutura dafa baax, parce que warul ñëw di yàq der. Mais góor jigéen laa te nekkoo ko parce que da nga bëgg a dugg rek. Ku ci nekk yaay xool bu la ko jaralee nga def ko, bu la ko jaralul nga bañ ko def.
D'accord.
Voilà.
Grand Mass, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Donc fi ma bëgg ñu ñëw fii, ñu gis Sénégal métti boog trop, boo xamante ni ndaw yi amatuñ ci yaakaar di génn di dem. Donc nga gis ndaw boo xamante ne nii, comme ni nga ko waxee, day jaay ay place am, mu jaay ay terrain am, plus de ay 4 millions ba 5 millions, lépp rek ngir bëgg a dem. Donc kooku noonu dem ba foofu, ñu annulé, maam ñu rapatrier ko, mu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Kooku lan moo war a mën a nekk situation?
Non, Baye Fall nee na ma am ñoo xam sax ñu ngi commencé woon di waxtu, nee na boo moytuwul ñu bëri dinañ dof, parce que vraiment métti na métti goo xamante ni sëñ bi. Imaginel yow koo xam tey dem nga ba États-Unis am yaakaar. Parce que fii métti woon na jox say mbokk dajale li ñu am yëpp jox la. Parce que nee na moom nijaayam moo ko jël si aéroport bi mu ñëwee sax, nijaayam da doon jooy, moom moo ko doon defal. Parce que affaire bi métti gi mu métti.
Aéroport fii bi ñëwee.
Fii waaw, bi mu ñëwee Sénégal, parce que kenn joxu leen benn dërëm, amul ministre wala kenn ku leen accueillir.
Ah bon?
Te lu mu dee dee waroon nañ joole benn ministre wala dara mu ñëw accueillir leen, jox leen sax paas, defal leen, ne leen ñibbilee seen kër, te xam ne ñii ay sénégalais lañ.
Du leen jox sax paas bu ñu ñibbee.
Dërëm nee na joxu leen ko. Foofu lañ leen bàyyi, gars yi topp miir yi, am ñoo xam sax amuñu paas bu ñu ñibbee. Nee na am na ci ñaar ñoo xam moom moo leen récupéré, yóbbu leen gàlleem, fat leen, ñu añee fa, reere fa, fanaan fa ba xëy suba mu lijjanti leen paas, ñu dem ñibbi seen dëkk.
3 millions jàpp 5 millions.
Waaw, léegi ngay ñee joxuñ la dërëm. Ñee joxuñ la dërëm. Fii tamit joxuñ la dërëm, moom muy lu metti. Kon dafa doon loo xamante ni état bi tam war na cee jàpp, dimbale ay doomu réewam. Te xam ne doomi réew mi, réew mi rek lañ am. Ñëpp ñi nekk États-Unis dem di fa xoslu, réew mi la ñuy liggéeyal. Ndax lu fi waay am da nga ko fi yónnee. Te tey ji boo xoolee moodu moodu yi li ñuy dugal ci Sénégal, Yaakaar naa buñ ko génne woon Sénégal, Sénégal daanu. Kër goo gis wala ñaari kër yoo gis am na moodu moodu. Tey boo xoolee en général ñoom ñoo yor kër yi. Lu ci bëri tey ñoom ñoo ko fi def. Tey jii boo xoolee Màggal Tuubaa, ñaata milliards la moodu moodu yi dugal Sénégal? Munoo ko compter. Gàmm ñaata la ñuy dugal, Korité ñaata la ñuy dugal, Tabaski ñaata la ñuy dugal, Korité ñaata la ñuy dugal. Yaa ngi dégg? Bokkul ak événement yi nga xam ñooy xew Sénégal, ñu yónnee seen xaalis ba pare boole ko yor kër yi di joxe dépense. Parce que tey jii ku ci am mbokk mu nekk kaaw, tey soo amee problème koy njëkk a xalaat moom. Ñoom ñu fay dund dund yu métti. Kon dem nañ bay xuslu ba yegg foofu. Vraiment li may ñaan Macky Sall, ne leen dimbale ngir Yàlla, protéger ay doomi réewam ña fa jot a yegg, mu protéger leen ñu toog quoi. Ñu jëm leen a jàppale parce que ñoom Sénégal li ñuy liggéey, lu fa waay am tamit Sénégal nga koy yónnee, def ko ci say mbokk, defaat ko ci réew mi, ñëpp jariñoo ko. Kon daal damay ñaan état du Sénégal na ci taxaw dimbale ay doomu réew ba ña fa dem mu teg leen loxo ba duñ ñibbisiwaat ci réew mi. Parce que tey am na espoir yoo xam tey jii yenn déception yi bu ñu la ko tegee mën nga sax xaru. Mën nga sax xaru wala nga gàddaay génn réew mi, moo tax baaxul. Il fallait que état bi jàpp ci te xam ne ñii ay doomu réew moom moo leen mën a dimbale. Mais bu leen seetaanee ñu leen di tibb di indi, vraiment dina fi indi benn catastrophe boo xamante ni jaru ko quoi. Te am na ci ñoo xamante ni vraiment découragé nañ parce que Fall nee na ma am na ñu bëri ñu ngi commencé waxtu, nee na mu fan yi di nga gis ay dof yu bëri Sénégal. Parce que déception la quoi.
Mu nekk li nga xamante ne nii daw na yaram. Donc bu ma gisee Baye Fall di ko wax. Donc bëggoon naa ko invité, mais peut-être dafa xaw occupé ak yu demee noonu. Moom moo tax jotuñoo def li nga xamante ni moom mooy émission bi. Comme Mass moo nekkoon ci plateau bi, moom it day baax ñu woo ko pour ñu def ak moom émission. Loolu am na solo, mais fu mu bëgg ñu dugg fa mooy Mass nga nekk activiste. Donc di xeex, maanaam activiste boo ko déggee lépp li nga xamante ne nii jaaru yoon fii ci Sénégal dañ cee war a taxaw mun cee xeex bu baax a baax a baax. Donc dañuy dugg ci kaaw Ahmed Cissé li nga xamante ni wax na ko. Donc ñu porté ko plainte, mu génn daw. Amaana bu mu génnee daw di saaga ustaas yi, dem bay saaga Mame Matar Gueye Jamra. En tant que activiste, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, li ma at parce que gëf naa génne naa def sorte ñaawlu ko. Parce que du lu ko war, parce que diine moom soo ko laalee da ngay tooñ ñu bëri. Damay dégg nag ay nit naan noo tooñul kenn, Yàlla la tooñ. Diine ji tey suñ xeexul woon tey du yegg si fii, te pourtant ñi doon xeex ay nit lañ. Buñ toogoon rek ne diine ji diine Yàlla, nañ ko bàyyee Yàlla, kon tey diine ji du yegg si fii mu yegg si ba moom mun mën cee adhéré. Kon nit ñi day am loo xam boo koy wax da ngay xam ne kii waxu nit ku jàngul la. Yàlla bim ñu joxee diine ji tamit dafa wax nañ ko protéger. Ndax yenent bi looloo waraloon mu xeexloo ko, mu jihaat pour diine ji mën a taxaw. Te ña xeexoon ay nit lañ comme Ahmed Cissé, suñ xeexuloon ndax diine ji dina taxaw? Kon nañ bàyyi li ñuy wax naan wala nañ tooñul kenn, Yàlla la tooñ te jéglu na Yàlla. Gis nga nit dafa am loo xam ne pas-pas kenn du ko laal. Loolu c'est très important ñu xam ko. Gis naa ko dem mu def benn vidéo di yërëm tëlu naan maa ngi nii Nigéria, xooleen carax yi ma solok, yërëm leen maag jéglu naa Yàlla ak waaye yéen Matar Gueye jéglu ma leen ak yéen ñi ma def plainte. Parce que moom moo tooñ bopp. Ahmed Cissé dañ ko yàgg di bay bayal, muy wax lu ko neex. Biñ ko fi jàppee ba mu génne dafa daw tafu ci ne man APR laa bokk, Macky Sall mooy sama président. Ñu ne déet na waay, mu dem dugg Jamra. Dèjà fatt na ñaari tur. Bi mu fattee ñaari tur yooyu, parce que xam ne ne bu waxatee dara état bi mën na ko protéger wala Jamra protéger ko. Mu continué waat ci méthode bi mu nekkoon, changé wu ci dara. Di xatse, di saaga, di wax lu ko neex, parce que ñun Sénégal, Abdou, dañu xam wodd wax, sàng wax ak suturaal wax. Boo déggee duñ wax sax nit deena, dañ naan la wax boobu dafa vulgaire, da nga naan nit diw làqu na wala diw gaañu na wala diw nelaw na. Bu dee duus ñun la wax bul def, bul wax duus, da nga naan damay dem wanag wala damay dem ginnaaw kër wala damay dem tuuri ndox. Yooyu yëpp pour bañ nga jaar ci moo boobu. Bu dee yàpp ñun la bul wax yàpp, del wax ndawal. Ay terme la yoo xam mag ñi dañ ko fay indoon pour wormaal nit, pour wormaal terme bi ba nga xam ne danañ ko mën a sàng. Bu dee jigéen ñu ne la pëyum jigéen wala sàkkara góor, yooyu la. Mais moom day jaar ci digg ba wax ko ci wax bu vulgaire. Bu ma déggee ñu wax ñu naan day jàngale. Loolu du jàngale. L'islam dane ki ngay jàngal bu fekkee da nga ko junj xamoo ko, yoon may la la nga jaar ci digg ba. Ki ngay jàngal, Abdou, du télévision bi. Mooy ki ñëw sa kër yor kayam wala àlluwam wala livre am wala dara pour sàkku si xam-xam. Nga wax ko nii, nga junj ko sax la la wax, xamu ko, su boobaa l'islam may na la nga jaar ci digg bi. Mais dañ ko bàyyi mu nekk ci lu ko neex, di ngan-ngati, di wax lu ko neex ba heure bii ñu bëgg ne dañ koy bëgg a teg ci yoon, mënatul nekk. Parce que ba mu génnee lañ ko waroon wax ne wax yu bon yi moom da nga koy arrêté. Parce que ñun Sénégal xamuñu lii. Mais yow nga doon étranger ñëw cim réew bëgg a toog ci seen kaw bopp yi, ñu bàyyi ko ci di ko bay bayal lu ko neex wax, dafa xoromu, dafa neex. Mais bu dee ko xoromu wala ku neex, saa njóogo ngi fi, ko caa ngi fi, ay ñoom saa neex a ngi fi, boo leen seetaanee di nga ree ba dee. Mais bu fekkee ne moom dafa bëgg a jël diine bu ko jaawale ak ay folklore, ak waxu tappale yi mu def, diine du fowukaay. Booy foo mën nga foo ci leneen. Mais il est temps mu arrêté yi muy def. Porte ko nañ ko plainte ba mu daw génn réew mi, moo ko teg boppam. Te lu mënoon ñàkk la. Parce que ñun Sénégal boddi wuñu kenn, siisuñu kenn.
D'accord, mais tamit grand, est-ce que Mame Matar Gueye Jamra amu ci part? Parce que donc bëggu ñëpp bàyyee Ahmed Cissé, Moom moo ci bi mu ko tëjee moom, bu mu waxee ba mu dem ba denc ko yu demee noonu, après ñu fexe Ahmed Cissé génn, moom ci la bokk ba mu génnaat ñëwaat ci moom. Est-ce que tey moom amuñ ci part de responsabilité? Parce que amaan na bu fu ko Sénégalais yi tegoon, bu ko fa bàyyi woon, peut-être lii ko dal ci Ahmed Cissé du ko.
Waaw, xam nga Mame Matar Gueye lu rafet rek la ci jublu woon. Comme tëj nañ ko, mu woo ko ne ko jéggalul ma, ñu jéggal ma, bañ taxaw ci génnee ko. Mu indi ko ci wetam, jàppoon na ne kii dina changé. Waaye li ñu naan nit ak jikkoom moom pax rek moo leen di tàqale. Te bidon bu ne la mu def moom la saañ bi di xeeñ. Loolu mooy problème bi. Te ji Mame Matar Gueye, beneen erreur bi muy def mooy bu mu génnee changé wul méthode di wax la mu wax, la mu doon wax. Mënoon na ko woo ci suuf, teg ko ci wetam ne ko: "Ah, yaa nga fa nga nekkoon ba léegi. Kon jot na nga arrêté." Mais dañ ko bàyyi rek muy maam di continuer rek di wax lu ko neex. Looloo tax moo ko indil li problème yi mu nekkee. Waaw, te li ñu naan waxkat dina wax ba làmb ginnaawam ne bii du sama bos, bii beesu keneen, te moo ko dal. Te Ahmed dafa dem ba moom teggin da ko amul. Te Serigne Touba nee na nga am xam-xam, xamle woo ko, jëfi woo ko, yaa ngi mbaam muñ sa fi téere yéen a yam. Te moom ku ko gis xam ne jàng na ko, am xam-xam la, mais bëgg a jël naan Yàlla da doon foow ak di wut bës ak fël-fëlaale. Xam nga vraiment wax yooyu tegg niwul. Ñuy jéglu sax ci kàddu yi nettali bi ñu koy nettali, mais dafa war a seetaat boppam, parce que diine du lu ñuy foowe. Diine du lu ñuy foowe ak diinu nasiya. Diinu dafa nekk loo xam labyrinthe la. Nit ki nga xamante ne xamul mën nga ko xamal, mais pas nga jël bëgg lu neex nit ba tax nga bëgg a salfaane aaye Yàlla yi. Yaa ngi dégg, bëgg dindi li Yàlla wax, da ngay sonal sa bopp. Beneen bi ci des, damay dégg nit ñi di ko wax mooy: waaw, kilifa diine yi lu tax juguñu wax? Waaw, ku laal seen tariix yi ñu jug, te ku laal seen diine ji duñ jug. Mais est-ce que diine ji sëriñ yee ko moom?
Déedéet.
Diine ji diine Yàllaa di. Fi diine laay afaajan. Yàlla moom moom diine ji, sëriñ yi moomuñu diine ji.
Dëgg la.
Responsabilité bi Sëriñ Muntaxa am ci diine, man moom la ma Yàlla teg, moom la la teg yow mi, moom la teg kii.
Dëgg la.
Ni ko Cheikh Mahi Niass amee, ni ko sëñ Babacar Sy Mansour amee, ni ko beneen xalifa général amee, yow mi noonu nga ko amee, man laa ko am. Li leen war ci diine pourtant wàccu la man mi. Wàccu ma man mi. Pourquoi man ma war a toog di xaar Sëriñ Muntaxa wax? Naan non, dafa war a wax. Est-ce que Sëriñ Muntaxa xam na kan mooy Ahmed Cissé? Est-ce que am na jotam?
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xalifa yeneen yi, est-ce que xam nañ ko? Est-ce que am nañ jotam? Est-ce que ñu ngi koy déglu? Affaire bi jërul xaar kooku. Kër gu ci nekk, xale bu ndaw ba fa ne rek mën na ko tontu. Parce que boo yaa ngi fa jàng nañ ba yëy seen kayit. Barki démb jaa gisoo Mohamed Gueye. Fii la dem Arabie Saoudi gagné concours alxuraan. Kon Sénégal rafetlu wuñu ay borom xam-xam. Te tey jii dama bëgg plateau yi, gars yi nañ ko invité, dalal ko ni ñuy def. Bu doon mbërum làmba ko def wala footballeur ko def, plateau bu ne danañ fa teg.
Fàtte nañ ko sax.
Fàtte nañ ko. Te xale bi dafa war a jël ñu teg ko ci plateau yi, ci télévision yëpp, defal ko plateau spécial, may ko ci 4x4 yi, may ko ci kër gi, ci kër yi, may ko ci alal ji, parce que mérito na ko. Te bu naan bëggoon, bu doon benn woykat moo ko def wala benn fecckat, yaa ngi def, wala mbëru làmb, ñu ngi koy dalal. Te xale bi li mu def dafa rëy. 117 pays. Te Sénégal musul bokk sax ci 10 premières yi.
Dëgg la de.
C'est la première fois mu ñëw jël première. Sëñ bi, loolu dafa rëy, lu extraordinaire la. Kon maa ngi ñaanal xale bi Mouhamed Gueye, Yàlla na ko suñu borom may fanu gudd ak wér gu yaram, teg barke alxuraan ci kawam. Di ñaan télévision yi, ngir Yàlla li laay wut soli, invité leen xale bi, ngeen teg ko ci plateau yi. Ngeen jox ko ci oto yeeg 4x4 yi ngeen di jox ñeneen ñi, parce que mérito na ko. Jaa ngi jëf.
Yaakaar naa loolu am na solo. Ma nee naa la à chaque fois damay am mbégte donc dina dalal, parce que su ma la dalalee waxtaan bi day am solo bu baax a baax a baax. Donc duñ ne Mass rappeur ne activiste te duñu wax ci politique. Donc gis nga li xew temps yi ci politique bi, rawatina la xew États-Unis. Gis nga Coura Macky niñ ko di ko gars yi def ak yu demee noonu. Macky Sall doon fa dem yu demee noonu. Donc ban jàngat nga am ci patriote bi ñi ñu jàppee Coura Macky di ko malmené biir États-Unis?
Waaw, xam nga lu doy waar la tax instant bi politique gu Sénégal maanaam jéggi na politique. Léegi dafa jéggi politique, mi ñu ngi ko yóbbu ci beneen dimension boo xamante ni mën naa ne la politique eggatu fa. Parce que gis nga léegi saagante, xasante, dóorante, waxante lu ñaaw, gaañante, foofu lañ toll. Man nag li ma ci wax mooy Macky Sall moom da ci am part de responsabilité.
Macky.
Waaw, parce que tey jii bu fekkee ñii ñi nga xam ñi ngi ci kaso bi boobu ba léegi ñaa ay nit a ngi ñaan. Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen rek, ñu téye fi ñu téye, bañ leen a bàyyi. Gis nga ki mer tey, méthode bu mu jàpp ne bu ko defee mën na faj meram, da koy def. Donte tax rafetlu wuñ ko, mais saaga yañ ko saaga États-Unis, xas yàgg, wax ju ñaaw, bili pande ko, rafetul ci ab deram, rafetul ci Sénégal. Même bu yàqee deram moom yàqaale na deru Sénégal, parce que moom moo jiite Sénégal. Kon moom moo war a jiit xoolaat taxawaayam, xoolaat ban décision lay jël tey ci réew mi. Yàlla dogal na moom may na ko loo xam mayu ko kenn, mooy poste yu bëri occupé na ko tey ci politique bi. Ci politique bi, poste yu bëri yim ci occupé, ñu bëri occupé wuñ ko. Macky Sall amatul lu may prouvé ci politique. Tey bu doon footballeur ñu ne ko yaay Messi. Macky Sall nekk na fi directeur Petrosen, ministre de l'hydraulique, ministre de l'intérieur, premier ministre, président assemblée nationale, nekk maire Fatick, pare nekkaat président de la République. Kon kay kooku lan moo ko des ci politique? Kon lépp lu muy dañ bu doon joueur la ñu ne ko jël nga ko bi yëpp. Kon moom dafa war a xam ne tey jii Yàlla moo ko jiital, te Yàlla mi ko jiital dafa war a jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi.
Tey jii boo gisee ñi ne ci kaso bi yàgg nañ fi trop. Maire Amy Dia ñaata at? Parce que un an yi nii mi ngi ci kaso bi. Ibrahima Gueye nay leer lan la def. Cheikh Ahmadou Bamba Diop, borom xam Thierno jot na, anamu tey? Mi ngi ci kaso bi, kenn mun la wax lii la def. Karim Gueye nit doof, yaa ngi dégg. Ah, booy boobu doon TikTok te mu dëkk Yoof. Ah, bëri na joo xamante ni boo leen di lim tey fii, ñoom ñëpp ñu ngi sa ay Fadilou Keita, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Tey boobu léegi ku ci nekk sa mbokk ngi jug di ñaan. Ñi nga xam nag dañoo am ay mbokk, am ay jàmm, am di jàmm, tey jii ñu jàpp seen mbokk wala seen am di jàmm, ñu am nakar nan nu leen manière bu ñu jàpp ne noonu lañ ko war a fajee, noonu lañ koy fajee. Kon da doon rafet tey jii mu bàyyi ñëpp ñu ñibbi seen kër, mu indiwaat waxtaan, ñëpp toog waxtaan, ñu defar réew mi.
D'accord. Loolu am na solo, mais tamit gis nañ Ousmane Sonko, grève de la faim bi mu doon def, toog presque 35 jours yoo xamante ni lekk ko ki demee noonu, naam ñu fexe wax ba mu bàyyi ko. Donc bu ñu ko bàyyee, wér-gu-yaramam nit ñi xamante ni instant yi wér na carrément. Nit ñaa ngi xalaat est-ce que duñ ko libéré mu dem këram wala ñu jëlaat ko yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Sébikotane. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Mais dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram, parce que tëj biñ ko tëj amul benn sens. Nit ki yaa ngi ko tëj ba pare mu téye réew mi. Xam nga ne kon kii Yàlla mooy maye. Il faut Abdou la fa am loo xam mbirum suñ borom la.
Est-ce que buñ ko bàyyee mu ñibbi duñu kaasaat ne dafa war a bokk élection?
Non, dafa war a bokk. Lan moo ko war a mën a teree bokk? Man li ma gëm gi, élection yi waruñu baare kenn. Ba ci ñoom maam góor jasaaka mi génn naan dañu war a dem candidat, lañ leen bàyyi ñëpp ñu bokk. Bu ñu demee Sénégalais yi jugé. Loolu mooy yoon. Ni Abdou Diouf defoon 2000 ne jàq jaagi noonu, ku mën a nodd nodd, loolu mooy yoon. Waruñu baare kenn. Affaire parrainage bi ñu jël ko teg ko fële, bàyyi ñëpp ñu bëgg a bokk ñu bokk. Bu ñu demee Sénégalais yi jugé, ñoom ñooy tànn, mais du moom moo ñuy tànnal tey kan moo ñu war a jiite. Sénégalais ñooy tànnal seen bopp ki leen war a jiite.
Est-ce que nekkul lu Ousmane Sonko doon wax nga bëgg a confirmer? Parce que amoon na ay jamono mu ne Macky Sall moom mooy tànn ñi nga xamante ne ñooy bokk élection. Naam, tànn na ki nga xamante moom mooy Amadou Ba yu demee noonu, te nanguwul opposition bi tànn ki ñu bëgg muy Ousmane Sonko. Dafa mel ni loolu nga bëgg a dëggal Ousmane Sonko.
Non si, parce que tey jii bu fekkee ne parrainage dañ koy indi tey, gis nga élection 2019. Premier ministre am taxawoon na, ñëpp di ko dégg, mu ne candidat yi du weesu lii juróom. Te effectivement noonu la fa demee. Te tey bul fàtte ne Macky Sall bi muy falu, ñoom 2012 14 candidats la ñu woon. Te pourtant sénégalais dañ fa bàyyi candidat yëpp tànn ko moom. Kon na ko xool foofu rek. Tey jii mim cinq candidats ak 10 candidats ak huit candidats ci am, sénégalais yi bu boobaa ñoom ñooy dugg ci urne yi, carte ba leen intéressé boobu la ñuy jël dugal ko ci kees bi. Loolu mooy wax ji. Kon jërul xëccoo, nañ bàyyi ñi bëgg a bokk ñëpp ñu bokk. Ñu dem ci géew bi, ku mën daan sa morom mu jeex. Mais jërul tey ngay bloqué kii di bloqué kële, kii moo war a bokk, kii wërta bokk, loolu du yoon. Parce que tey fitna lay indi ci réew mi. Parce que réew mi, yow mi sax am nga droit dem laaj réew mi. Réew mi papa yi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Képp ko am sa décision wala nga am sa gis-gis, am sa yéene ci réew mi ne dama bëgg a defar réew mi, am nga droit wàcc laa ngi ne damay laaj réew mi. Loolu problème nekku ci. Kon Macky nañ bàyyi Sonko mu ñibbi këram, ñu bàyyi détenu politique yëpp ñu ñibbi seen kër, ñu waxtaan defar suñu réew mi ci jàmm, Abdou. Parce que gis nga réew mi, la ma yàgg wax laay waxaat rek, lenn du ko defar lu dul waxtaan. Guerre mondiale sax ci waxtaan la mujjee. Li coow li bëri bëri, rayante lu mu mujj bëri bëri, gaañante lu mu bëri bëri, xasante beeg ngañante bi yëpp ci waxtaan rek lay mujj. Kon il est temps mu rafet. Te tey boo gisee niñ koy def Europe, di ko yuuxoo, di ko saaga, vraiment neexul ci xol, rafetul. Mais ñoom jàpp nañ ne méthode boobu la ñu war a def pour mën a xeex ak moom. Parce que jàpp nañ ne mi ngi téye seen ay nit, nit ñaa ngi wax boobu léegi bàyyil, mën a du bàyyi. Ñoom it liñ yaakaar mooy xas ak saaga. Donte sax loolu man rafetlu ma ko, mais li doon gën a rafet mooy mu bàyyi gars yi ñu ñibbi seen kër, ñu woote waxtaan, ñu toog waxtaan. Parce que réew mi, li ma la wax rek, waxtaan rek a koy defar, leneen mënu ko defar lu dul waxtaan. Te et puis moom tànn na candidat am, na bàyyi ñi ci tànn seen candidat. Wax ci jeex.
D'accord, yaakaar naa grand loolu am na solo di la wax ni amoon nañ mbégte bu baax a baax di la dalal. Donc biñ toogee yow, gis nañ ñi nga xamante ni xalaat bu rafet bi nga am ci réew mi ak yu demee noonu, di la ñaanal gudd fan ak Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet fii.
Amiin yaa rabbal. Waaw, jërëjëf Abdou, di la bëggee, di la jaajëfal, di sant waa Feeling Dakar bu baax. Di bëggee waa Sénégal, di ñaan Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Li may waxaat rek mooy réew mi ñun ñoo ko bokk. Nañ bokk ndey, bokk bàyyi te xàccandoo dóorandoo. Di wax Macky Sall tamit, liñ gis mooy dund bi seer na, courant bi seer na, ndox bi seer na. Te yaakaar naa bu dee ne da nga samp candidat ne da nga bëgg mu gagné, foofu nga waroon tàmbalee wàññi dund bi ba nit ñi gis ci seen bopp. Kim tànn tamit ñoo bëgg dëkk Parcelles Assainies, mais ñun gisuñ suñ bopp ci moom, muy Amadou Ba, parce que il est temps nga dëkk ci ab gox, da nga war di dem di nemmeeku nit ñi, nit ñi di la gis, di la dégg. Mais candidat boo xam nit doo ko gis, doo ko dégg, élection ba élection nga koy gis. Yaakaar naa bu yaakaaree ne loolu lay tax mu gagné Parcelles Assainies, mën naa dem xooli leneen kon.
Kon am nga yaakaar du gagné?
Non, bu dee nii muy taxawee, nii lay taxawee, mu mënul mënu ci gagné Parcelles Assainies. Amadou Ba, élection ba élection nga koy gis.
Boo la gisee élection yi, balaa nga koy gisaat yeneen élection li ci fekkoon Moussa Sy sax, nga xam ma nga doon dem ci ngénte yaag ci ciit yaag ci dijje di nemmeeku nit ñi, doo ko gis. Tey Parcelles Assainies mi ngi nii, nawetaan yi commencé na, neex na ba bëgg a dee. Équipe yu bëri bu ñu waree fubalee dañuy ket, da nga gis benn équipe boo xam tag la la loxo wala mu jàppale la, gisuñu ko. Tey jii benn Modou Lo rek nga gis mu am open press, nga gis fa Amadou Ba taxaw fa di wut buzz, di yëkkati loxo Modou Lo bi di wane ne te loolu du public am, public gu Modou Lo la. Te public boobu liñ toppee Modou Lo mooy làmb, mais du politique.
Dëgg la.
Il fallait que mu xam ne dafa am ay acteurs yu nekk Parcelles Assainies, dëkk fa, am fa cër. ASC yi war na leen mën a gis, war na mën a gis écrit yi, war na mën a gis imam yi, dem ci daara yi, yaa ngi dégg, groupement femmes yi, yeneen ak yeneen et cetera, bëri nañ biir Parcelles Assainies. Mu dem gis leen, waxtaan ak ñoom, bu fekkee dafa bëgg dara. Mais yaakaar day tëdd di nelaw ba élection ñëw mu gagné Parcelles, day nax boppam.
Ndax boppam.
Waaw, affaire yi gis nga da ngay doon Baye Fall wàcc ci terrain bi. Il fallait que moo xam loolu. Waaw, sénégalais yi nag ñoom ñoo am seen candidat, ku leen neex la ñuy tànn. Waaye yow boo dëkkee ci gox, defal sa devoir, la nga war a def def ko, ña nga war a gis gis leen, ña nga war a waxtaan waxtaan ak ñoom. Di bëggee ñëpp, wasalaam, jaa ngeen jëf kaay.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa leen à chaque fois dañuy am mbégte di ko dalal parce que boo toogee ak moom dina am ay message yu am solo yi nga xamante ni dina ko jàllale. Aussi di ko jaajëfal ci disponibilité am. À chaque fois boo ko wooyee rek day def le tout pour ñëw def émission bi. Donc télé yi ko bari yi ko soxla bari na trop trop, mais moom nangul bi mu nangul moom moo tax buñ ko wooyee rek day ñëw toog def ak ñun émission. Di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal lépp li nga xamante ni bëgg na ko, suñu borom defal ko ko. Di jaajëfal Diouf ma nekkoon ci cadrage bi, Abdou ma nekkoon ci présentation bi. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.